Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Yéen mbokki jullit, mbokki taalibe yi, yéen ñi topp suñu site bi di Darou Ndiaye TV, mu mel ne tey ñu ngi si ñaareelu fanu bale bi. Ku gis suñu taxawaay bi xam ne ñi ngi taxaw ak commission organisation ci njiital Sëñ Cheikh Absa. Mu mel ne Sëñ Cheikh Absa, ñu lay laaj ne la maanaam yéen nan ngeen dundee bale bi si démb ak tey ak si xewel bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Darou Ndiaye TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñu borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool ba mu àggale yéene ak naal yëpp. Noonu la koy ñaanal ki fi toog jotaayub Sëriñ Darou Assane, Sëriñ Abdou Khadir, di ko ñaanal si borom kàttan ko, dëgëral ko ba mu àggale yéene ak naal yi. Su ko defee rek, xam naa ni ko ñëpp waxee rek, ginnaaw ba ndigal li ñëwee ba si Darou Ndiaye, ñu am seen mbégte, kontaante bu baax a baax nag. Ñun nag ñu nekk commission, maanaam commission organisation, nga xam ne bépp liggéey boo xam ne ñëw na fi, xam ne dafa laaj wàllum organisé, ñëpp ñoo say jiitu. Ñu ànd ak jëwriñ nag Sëriñ Cheikh Xewal Diop, bokk ci njiital commission organisation bi. Xam naa nag dañuy tënk kàddu gi ngir ndax kenn ku nekk xam na ne liggéey bi di ki barki démb lañ tàmbali woon ñu sunu liggéey ban ne ndigal li ñëw na tey, xewal bu ñu fee ñàkk ngeen taxawu xewal yu mel noonu. Xewal yi nag ban ñu ko waxee, kenn ku nekk woo nan la da nga war a taxawee nga taxawee ko, ndax ñun suñu mbir dañ koy partagé, kenn ku nekk dañ jël dara dénk la ko. Jëwriñ ji nga gis nii, wàllum li xaaj xeetu si ndugg meeg yu mel noonu ak lu jëm si jur geeg yëpp, moom la yëg teg ko ci loxaam ngir mu taxaw lu mel noonu. Nga xam ne wàllum waañ wi nag am na ñun ko dénk, nga xam ne ñooy togg loolu ba mu sant ñu mën kaa yenu indi ko fii. Démb nag lan tàmbali woon ngir ñëw fii. Démb nag ñoo ngi tàmbali woon suñu liggéey, ñëwoon lu mel ne jàkk si Mouhamadan, fekk si mbooloo ma, jël xéwal yi jox leen ñu xéwal ba Yàlla dogal ne ba mu des ñu jël ko yóbbaal ko yeneen son yi. Kon loolu ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Liggéey bi nag comme ni ñu baaxoo demee, ñoo ngi sant Yàlla, Yàlla gën ñoo dooleel ba li ñu yéene liggéey ñu am lu kawe njort. Ndax suñu mbooloo Yàlla dogal na lépp loo xam ne soxla nañ ko ci liggéey bi, heure bu ñu leen woowee, xamuñu guddi na, xamuñu naaj, xamuñu bëccëg na, saa suñu leen soxlaa rek ñoo ngi ñëw def seen kamtulaay kàttan ci bale bi. Bale bi nag yàgg nañ kaa taxaw, tey doo nga leen ko taxaw, yàgg nañ kaa def, ndax diirub 3 fan la ñuy bale ñun, diirub 3 fan la ñuy bale. 3 fan yooyu yëpp dañuy fas yéene togg xéwal, ñu fekk si mbooloo mi, berneel leen ba pare, raxas suñuy bagage, ñëwaat si bale bi, ànd ak ñoom bale bi. Ñun noonu la ñuy doxee. Yàlla dogal nag tey jii di ñaareelu fan ñu ñëw fii si Touba Aliya ngir ñëw indi xéwal gi fekk si fi mbooloo mi. Loolu nag dañ waxoon ne dinañ jottali kàddu yi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax nag ci mbooloo mi nga xam ne ñoo leen àndal ci organisation, suñu yaay yi ak suñu rakk yi ak suñu mag yi, ndax wax dëgg fa Yàlla heure fu ñu leen soxlaa, xamuñu guddi, xamuñu naaj, xamuñu bëccëg, ndax liggéey bi wàllum waañ dafa metti lool, dafa tar. Nga xëy suba ñëw defar yi nga war defar yëpp, nekk si taal yi ba pare ñëw raxas say bagage mën a delloo, loolu kenn ku ne xam ne tar na. Waaye nag amuñu leen lu jaayante ak sëñ Darou Assane, xam ne lii ñoo ko jaayante, te nit ki loo jaayante lu nekk di nga ci def, di nga ci fexee def sa kamtulaay kàttan. Li ñu santaan di nga ko def, lu ñu tere di nga ko bàyyi. Te fii nag moo fi am li gone yi faral di bàyyante léegi naan fii daara la, ku fi ñëw dañ fi ñëw ngir tarbiya, te képp ku fi ñëw ku ne dina la tarbiya, ba képp ku xam ne gis nan la di nga xam ne kii bokk ci commission organisation bi. Te Yàlla dogal nag ñi fi nekkoon di ay jëwriñ ànd ak ñoom liggéey bi, ñu tànkal si ñëpp ba tey jii ku egsi koo waxoon ne ko taxawal ma organisation bi, dina ñëw taxaw ko. Kon ñëpp si yam. Kon ñoo ngi sant Yàlla baax a baax. Su ko defee nag yeneen kàddu yi nga xam ne Yàlla dogal ne moo jëm ci wàllum sant ak sëriñ bi mi nga xam ne santaan ne ko ci liggéey bi, lu jëm ci wàllum bale beeg yooyu, Dina bàyyi ak jëwriñ ji mu àggale ko. Su ko defee ñun ñu mën dem toppaloo xéwal yi balaa mbooloo meeg si li ñu war a defal yëpp ñu defar ko joxe ko incha allah. Bu ko defee suñu Cheikh Xéwal jëm ñu jox kàddu gi rek mu àggale li si des lépp si kàttanu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balaax baax, di sos suñu nuyoo ci kàddu Serigne Cheikh Mariam Absa mi nga xam si mooy suñu jëwriñ, jiite liggéey bi nga xam mooy liggéey organisation bu Jamaat Ahibahil Cheikh Alassane. Ni mu ko waxee nag, depuis bi nga xam ne ñu ngi woon ci liggéey bi, liggéey bi nag lu yàgg la, waaye ndigal day ñëw, bu jàllee leneen ñëw. Fan yi nag ci ndigalul bale la ñu nekk. Ñu am benn commission organisation comme ni mu ko waxee, boo xam si ne lépp lu ñëw Darou Ndiaye moom moo koy saytu, lépp lu aju ci wàllu organisation mu saytu ko ba mu jag, lépp lu leen lu na fa war a dem mu yóbbu ko fa. Ci loolu la nekk, ni ko Cheikh Mariam Absa waxee, du ma ci dellusi. Li des rek mooy sant ak gërëm comme ni mu ko santaanee ci mbooloo mi nga xam si ne ñoo boot ci ginnaawam, taaxali ko ci ay sous commission yu wuutee. Sous commission yi nag, sous commission bu ci nekk bis bi am lu ko ci waroon, moo xam ñu nekk ci waañ wi la, ñu ne ci ndox mi la, ñu ne ci café, ndax ñett ñooñu ñoo séq bale bi ngir toppatoo nit ñi, fexe ba ku mar naan, ku soxla café naan ko, fexe ba bu xéwlu jotee tamit ñu xéwlu yi mat mën a yes seeni loxo jot ci. Loole nag ñi nga xam si ne ñoom la ko tegoon seen loxo, kenn ko ne góor-góorlu na ci kemtulaay kàttanam ba loolee niñ ko doon séentoo ci ñoom kawe nañ jort ba jàpp nañ ne 100% yëmb waaye 95% am nañ ko ci. Loolu nag moo tax jëwriñ ji xolam sedd na ci mboolem ñi mu séqaloon liggéey boobu, commencé ko ci kaw bureau ba nga xam si moo ne ci kaw, ndax bureau ba la mu laajoon ngir ñu jox ko ko, loolu lépp bureau ba jox nañ ko ko. Ginnaaw bi ko bureau bi joxee, maanaam mbooloo ma doo ko ngir loola sotti ba loolu lépp sotti na. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom mi nga xam si mooy nangu mu boole ñu nangu liggéey bi te làqal ñu ko fu yàq yëgu ci barke Sëriñ Darou mi nga xam si ne moom dong moo tax ñu def. Ñi ngi sant baax, di gërëm, di jéglu baax ci kàddu gi, dafa ñoo xaw a bett wajul ko, waaye li ci am solo rek mooy liggéey bi li ñu dénkoon ngir ñu def ko, bu dee 10 daal, juróom-ñeent yëpp jàpp na ne defe nañ ko ni ko jëwriñ ji bëggee woon, ba jëwriñ ji xolam seet na ci loolu. Ñu ngi jéglu baax, di gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.